بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaatu wassalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Alaaji Jibi Sey moo dellusiwaat ci seen jataayu Iqra. Tey nag ñu fas yéene waxtaane jàngale sëriñ bi ci tasawuf, muy mawdu boo xam ne wax dëgg Yàlla yitteel na jamono, ndax tasawuf dafay lu ama am solo ci diine. Te itam li ñuy njëkkee mooy leeral fan la ci taxaw, te liñ ciy dimbalikoo mooy téere Tazawudu Shubaan. Boo demee ci njëlbeenu téere bi, Sëñ Tuubaa daf ñoo njëkk a leeral ni diine ji nekkee ñetti xaaj. Waxal boppam ne wantabihu fi anna diinillaahi aqsaamuhu jiimun bila shibaahi. Loolu mooy na ngeen yeewu xam ne diine suñu borom ji ñetti xaaj la. Mu teg ci ne awaluhal imaanu wal islaamu baxdahumal ixsaanu laa tanaamoo. Mu ne njëlbeenu diine gi mooy li ci jiitu mooy liimaan, ñaareelu xaaj bi moo tolloog lislaam, ñetteelu xaaj bi moo tolloog lixsaan. Su ko defee ñetti xaaj yi nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Am na hadiis bu siiw boo xam ne dañuy wax ne Seydina Jibril dafa dikkal yonent bi di ko laaj ne ko xibaar ñu ci la mooy liimaan. Mu xamal ko ne ko liimaan mooy gëm juróom-benn. Juróom-benn yooyu buñ lay jàngal ponki gëm, juróom-benn yooyu lañ lay leeralal. Mooy gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm ndogal Yàlla yi, gëm malaaka yi. Mu laajaat ko ne ko axbir ne anil islaam yi, lan mooy lislaam? Mu ne ko lislaam mooy seede, baatu seede bi te mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, iqaami salaat, itaa zakat, sawmu ramadan, xajjul bayt, julli juróom, woor weeru koor, natt asaka, aj Màkka. Mu tegaat ci ne ko axbir ni anil ixsaan yi, mooy nag ñu jox ay xibaar ci lan mooy lixsaan. Mu ne ko nag lixsaan an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ixsaan mooy ngay jaamu Yàlla ka annaka taraahu, ba mel ni yaa ngi koy gis. Fa in lam takun taraahu, su fekkee nekkoo di ko gis moom Yàlla, fa innahu yaraaka, moom mi ngi lay gis. Nga xam ne lixsaan boobu leen nag lii di tasawuf foofee la taxaw, mooy fexe ba jaamu win wi dëppoog ni ko suñ borom gërëmee, fexe ba jëfin geeg mbooleem na nga koy defee ci biir ak ci biti nekk noo xam ne Yàlla suñ borom gërëm rek la cay teg. Loolu nag dafay aaja xol bu laab, xol bu sell boo xam ne lenn lu Yàlla gërëmul du tàbbi ci biir. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu leeralee ci Tazawudu Shubaan ci ñetti xaaji diine yooyu, daf cee teg ne fa awalu yasixu bi tawxiid yi, mooy bu njëkk bi nga xam ne moo tolloog liimaan, mi ngi wéree ci tawxiid, mooy xam-xamu wéetal Yàlla. Wasaani bi tafaquhil xamiidi, ñaareelu xaaj bi Sëñ Tuubaa nee na mi ngi wéree ci xam-xamu fiq. Fiq mooy xam-xam bi lay xamal nan ngay jullee, nan ngay wooree, nan ngay asaka, nan ngay ajee Màkka. Su ko defee bu amee ku ñëw di tuub bëgg dugg ci lislaam, nan nga ko ciy dugalee, ku juum ci julli wala koo xam ne am na ndog-ndog ci weeru koor yu mel noonu, nan la koy defaraatee. Loolee xam-xamu fiq moo koy saytu. Su ko defee nag la ci sëñ bi tegaat mooy wasixatu saalisi bi tasawufi, ñetteel ba nga xam ne mooy lixsaan, la koy wéral nag mooy xam-xamu tasawuf. Li ci sëñ bi teg mooy fal jamu waajibun bila tawaqufi, dajale ñett yii dafay loo xam ne lu war la.
Mooy tawhid gu mat sëkk, xam-xamu fiq boo xam ne mbooleem say xeeti ibaadaat ak muamala yi mooy liy dox sa digganteeg sa moromi jaam yi nga bokkal kaw suuf si, li ci lislaam àtte nga fexe ba gëstu ko, xam ko te di ko doxal. Lexsaan gi nag mooy tolloog tasawuf. Te mu def ci téere boo xam ne daanaka da ko jagleel tasawuf képp, muy Masaalikul Jinaan. Nga xam ne njëlbeenu téere gi ba ci jeexital bi, li ci sëñ biy jàngale lépp mooy tasawuf mooy lan ak nan lañ ko war a toppee, nan lañ ciy doxee, kan mooy dëgg-dëgg suuf yi, ut bunt boo xam ne faslun fi tasawufi la. Nga xam ne loolee képp ku di jullit, rawatina ab murit buy woote wee taalibe sëñ Tuubaa, war naa fexee xam sëñ bi nan la ko jàngalee. Boo demee ca biir, am na fu muy nettali waxi imaam Ghazali ne ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali bi duni may ni, ne xam-xamu tasawuf dafay farata goo xam ne dafa am fardul ayni ak fardu kifaaya. Fardul ayni mooy farata joo xam ne jëmm ju nekk da nga ko war a fàggu, daf laa war. Fardul kifaaya mooy loo xam ne bu ko mbooloo taxawee mu wàcc ña ca des. Moom la ñuy misaal ci mel ni mokkal alxuraan farata la, waaye nag farata la joo xam ne kifaaya la, mooy bu ko ñii defee wàcc nañ ca des, waaye bu ko kenn deful ñëpp am bàkkaar. Loolu mooy fardul kifaaya. Niki gunge ab néew, néew bu fekkee kenn gungewu ko jullit yépp am bàkkaar, waaye bu amee ñenn ñu gunge rek ña des moom ña nga xam ne gunge nañ ko daf leen di wàcc. Loolu mooy fardu kifaaya. Fardul ayni nag mooy loo xam ne kenn ku ci nekk da nga ko war a fàggul sa bopp. Sëñ Tuubaa nee na tasawuf nii la mel. Te boo demee ci bunt boobu ci biir rek di nga gisaat sëriñ bi ne la fa jiilu zal zamani jahiloo ilma tasawufi fa xeeran ahmaloo. Mu ne li ëpp ci maasu jamono gi réeree nañ lan mooy tasawuf. Su ko defee nag yiw wi nga xam ne moom tasawuf làmboo na ko, mujj nañ koo sax far neenal, ndax yiw yim làmboo kenn mënu koo natt. Tey buñ demee ba jamono dox jamono dox bañ bëgg a jàppee tasawuf ne bidaa la, mooy loo xam ne dafa sosu ci diina waaye bokk ci, loolu dafay wane ne kon wax dëgg Yàlla nit ñi umpale nañ dëgg-dëgg umpale la mooy tasawuf. Ndax boo demee sax ci arkaan yi da nga cay fekk ijtinaabul bidaa. Waaw, li nga xam ne dafa bokk ci ponki tasawuf mooy lépp luy bidaa da nga koy sori. Te boo seetloo nit tasawuf yi nañ meloon ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom kenn du leen ci dab. Dafa mel ni misaal bi ñu ciy joxe mooy Ibrahima ibn Adham, nitu tasawuf bu mag la woon. Mos naa dajeek ay nit ne leen yéen dey nuru ngeen yonent bi lool ci biti, waaye ak ngeen koo sori ci biir. Ndax ñu ci baree bari buñ nee sunna wala roy yonent bi fiñ ci yem rek mooy ca biti. Te biti gi nag lu mu am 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 solo, wax dëgg Yàlla biir gee ko ëpp solo, mooy roy yonent bi ci jikko, roy yonent bi ci dëggoom, ci pas-pasam, ci ak sellam biir ak biti ak la ko boromam jaraloon. Loolu moom boo doon seet ci ginnaaw yonent bi salaatu wasalaam ñi ko gën a dund njoñ tasawuf doo ko gis. Fañ àggoon ci pas-pas la leen seen borom jaraloon moom doo ko gis fenn. Moo tax mën nañ ne baat bi lu sosu la ginnaaw mooy baatu tasawuf, waaye dund bi dëgg-dëgg loolu moom bu nekkatoon ci saxaaba yi lan moo war a nekk ci ñoom. Xam-xam boo xam ne li muy def ci yow mooy ragal Yàlla. Ndax am na téere boo xam ne muy Mulayyinu Sudur, daanaka bayit yi njëkk da ngay fekk Sëñ Tuubaa ne la alhamdulillahi lazi tasawufa jaalahu ilmu tuqa wa sharafa. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def tasawuf di xam-xamu ragal Yàlla ak tedd nga. Te saxaaba yi ragal Yàlla lañ feese woon dell. Kon la ko defoon ci ñoom mën nañ ko bañ a tuddee tasawuf ndax baat ba sosoo gud woon, waaye lépp tasawuf la ci boo xamee la mooy tasawuf dëgg-dëgg. Su ko defee nag gannaaw farata la ci jëmm ju nekk mu fàggandiku ko, dina am solo lool nit ki bàyyi xel ne tasawuf gi kat su ma ci bëggee sóobu nan laay def ba dund ko, nan laay def ba jote ci. Loolee boo demee ci Tazawudu Shubaan sëñ bi indi na ci jàngale yu ama am solo. Dafa wax ne faman bi mahmati tasawufi nazal bi xeyri tashi murabbin xat kamal fa inoo yaxuudu fi lujrada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquduhu sheytaanu wa nafsu wal hawa kama abano. Sëñ Tuubaa dafa misaal tasawuf ci manding. Manding boo ko doon tekki ci tubaab mën ngaa wax désert, mooy barab boo xam ne daanaka doo gis ndox, doo gis loo lekk, muy barab bu naqaree tàbbi. Sëñ Tuubaa nee na tasawuf noonu la mel, ndax dafa am ay danger yoo xam ne bu fekkee nit ki sóobu na ci tasawuf te am yu mu war a àndal wala yu mu war a làmboo, su boobaa nag mën naa sànku te du ko yëg. Moo tax sëñ bi ne képp kuy sóobu ci màndingu tasawuf te sëriñ bu mat sëriñ gungewu la, nee na yaa ngi xuus ci ay duus yi alkande. Waaw, yaa ngi xuus ci géeju alkande, Te la ngay def doo ca jëlee dara. Li annahu yaquduhu seytaan, ndax kalay wommat seytaane lay doon, wa nafsu ak bakkan, wal hawa ak bànneex. Xam nga ki seytaane gunge, bànneex di ko gunge, bakkanam di ko gunge, fu muy jëlee ngërëmal Yàlla? Te dara du la ci dimbal lu dul soobu tasawuf te ànd ceeg sëriñ bu mat sëriñ. Kon sart bi ci jiitu mooy dafa am ñu Yàlla baaxal, ñu mën a baaxalaate, ñu yegg te mën a yeggale. Su fekkee ñii nag gis nga leen, ànd ak ñoom, déggal leen, mooy tax ñu teg la ci yoon wa ba nga dem bay sant Yàlla bu wér a wér. Moo tax sart bi ci jiitu mooy topp koo xam ne mat naa topp lool, te itam am na kum toppoon ba mu def ci moom dara. La maam Cheikh Fall daan wax ne bu ngeen di topp, topp leen kuñ tarbiya. Boo toppee kuñ tarbiya mooy tax lañ defoon ci moom boo ko toppee mu mën koo def ci yow. Waaye bu fekkee defuñ ci waa ji dara, mën nga faa sonn lool, yàgg fa lool te dafa jëlee dara. Te nit dafa yittewoo ku ko defaral bakkanam, dafa yittewoo ku ko defaral xolam, ndax xol bi li booy mbooleem li ngay def ci mbooleem jaamu Yàlla yi, bu fekkee xol bu laab lalu ko rek, mënta dëppoo ni ko suñ borom gërëmee. Booy julli te rëy, booy julli te kañaan, booy julli tey bokkaale Yàlla, julli gi lum lay jariñ? Koor noonu, asaka noonu, aj maak, mbooleem yi baax boo koy def te sa xol baaxul rek, mënu caa jëlee lu baax. Su ko defee nag niñ lay misaalee ni balaa ngaa julli dafa soxla nga laab. Ñu ci bari nag fi ñuy yem ci laab gi rek mooy laabu xadas wala xabas. Waaw, mooy pàkk bi na laab mu bañ a am sobe. Su ko defee yow it sa jëmm nga fexe ba am njàpp, wala bu dee janaaba la war nga am ko. Boo yemee foofu baax na de, mooy dinañ la ko nangul ci attey sharia. Waaye bëri na kuñ nangul ak laabam ci sharia te buñ demee ci xaqiqa wala ñu ne ñu dem ci tasawuf, moom sori na laab lool. Ndax laab yemul ci pàkk bu laab ak jëmm ju laab rek, waaye xol bu laab dafa amaat solo lool, mooy taxaaratul xal bi. Su ko defee nag xol bu laab boobu leen mooy tax lépp loo jëfal Yàlla rek mu nangul la ko. Te jàng nañ ci Alxuraan suñ borom wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna ila man atallah bi xalbin salim. Bis penc alal du fa jëriñ, doom yu bari du fa jëriñ, lenn képp moo fay jëriñ, mooy xol bu laab, xol boo xam ne xol bu sell la, xol bu mucc ayib. Ba tey di nga jàngaat ci Alxuraan Yàlla di wax ne wa minan naasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Am na ci jaam ñi ñoo xam ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ bis penc, waaye Yàlla suñu borom da cey teg ne wa ma hum bi muminin, ñoom de gëmuñu dara. Ndax ngëm dafa am lu koy firndeel. Waaye boo nee gëm nga Yàlla te bu Yàlla nee defal doo def, bu Yàlla nee bàyyil doo bàyyi, rawatina nga ne gëm nga bés penc te fa kullu ma ajraahu shaxsun min amal fa sa yara jazaauhu yawmal wajal. Sëñ Tuubaa nee na lépp lu jaam bi dawal ci kaw suuf sii, bu yowmal xiyaamee dana dajeeg moom. Lu fi waay ji rek boo liggéey dana ko góob, muy lu baax muy lu bon. Fa man yaxmal misqaala zaratin xayran yarahu wa man yaxmal misqaala zaratin charan yarahu. Gannaaw lu waay def muy lu baax muy lu bon, boo léegi dana ko gis. Te nga gëm loolu te muy dëgg ci yow, yaakaar naa ne doo jiital dara ëllëg lu dul lu baax, ndax leer na ne loo def fi boo léegi nga gis ko. Moo tax bu loolee amul rek sa ngëm Yàlla suñ borom du la ko nangul. Nan ngay def ba mu nangul la ko? Mooy faaw dafay ànd ak dëggu, jëfee ndigal, bàyyi tere. Su ko defee nag tasawuf loolu lay jàppandalal nit ki, mooy da koy def jox dëggi dëggi ngëm boo xam ne dafay ànd ak yaqin, li naan ilmul yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin, yëpp dafay fexe ba mu nekk ci moom. Nga xam ne mboolem àdduna bu ñu xëyoon weddi Yàlla, moom sañu koy weddi, ndax dafa am yaqin digganteem ak boromam. Su ko defee nag Yàlla suñu borom day daal di mën a seedeel sa ngëm. Moo tax bi mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy woote woo ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ bis penc, waaye wa maa hum bi mu'minin yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna ila anfusihim wa maa yash'uruun. Yàlla suñu borom dafa wax ne ñooñu dey dañuy jéem a nax Yàlla. Te xam nga waye di moom fi mu yem mooy jéem a nax sa borom, koo xam ne xam na sa pas-pas biir ak biti, inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un, wax na ne dara nëbbul ci moom. Kooku noo koy naxee? Ki nga mën a nax kay mooy koo xam ne am na lu mu xam, am lu mu xamul. Waaye Yàlla suñu borom dafa xam sa lépp ci biir ak ci biti, kon mënoo koo nax. Kon moo tax bi mu ne dañuy jéem a nax Yàlla, di jéem a nax ñi gëm Yàlla, suñu borom da cay teg ne ñooñu dee naxuñu kenn ku dul seen bopp. Te nag la leen ko yubbee du dara lu dul fii xulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan wa lahum azabun alim. Yàlla suñu borom nee na seen xol ya jàngoro ci nekk. Yàlla nee na fa zaadahumullahu maradan, Yàlla daal di dolli seen ay jàngoro. Waaw, jàngoroy xol ya daf koo mujj dolli moom. Lan la ko dollee? Mooy bu dee réer day dolleeku, bu dee bokkaale Yàlla dafay dolleeku, bu dee rëy dafay dolleeku. Ndax jàngoroy xol yu bon yooyu bu fekkee nit ki saafarawu ko rek, mënta jëfal Yàlla lu Yàlla nangu, mënta jëfal Yàlla lu Yàlla gërëm.
Moo tax Yàlla ne seen xol ya jàngoro ci nekk. Jàngoroy xol yooyu bokkul ak jàngoroy xol yi nga xam ne da ngay dem ci cardiologue ne ko fajal ma ko, lu mel ni cardiaque ak wala xol bu am malformation ak yu mel noonu. Loolu xol la boo xam ne deret lay saytu, bokkul ak xol bi nga xam ne suñ borom moom lay xool. Tasawuf nag ba mu jeex, ay jàngaleem yépp fa mu jëm mooy ci liy defar xol, lay baaxal xol, lay delloo xol ca Yàlla, ndax xol mooy buuru cër yi. Sëñ bi jàngal nañu ko ay yoon, wax ne alxalbu kal maliki fil aada mahma yemil tamil ma iqtidaay. Sëñ Tuubaa nee na xol dafa mel ni buur ci cër yi rek, fa xol bi jéngi jëm, su ko defee nag cër ya topp ko. Su ko defee nag ni mu amee docteur boo xam ne jàngoroy xol lay faj ci saayir bii nga xam ne moom ngay fekk l'hôpital bu mu mën a doon, noonu la amee docteur yoo xam ne moom la ñu wax sànq, junj ko ci ne boo bëggee soobu tasawuf faaw nga ànd ci kilifa goo xam ne mooy jàpp sa loxo di la wommat, di la wommat ba mbooleem li la tax a jóg muy yegg ci Yàlla ak xam Yàlla ak jeex tàkk ci suñu borom ci wàllu fannaaw ak baqaaw yooyu ñu lay wax ci ay xeeti maqaamaat diggante jaam ak boromam. Sëriñ bay jàpp sa loxo di la wommat benn par benn nga di ci dox ba amuk tuufu ci li nga yéene woon a jaamoo sa borom, te lépp tege ci ak sell ci biir ak ci biti. Su ko defee nag boo seetloo arkaan yi rek di nga gis ne tasawuf moom solo sim amal jullit foo ko natt weesu na ko. Sëñ Tuubaa la ko wax ci Masaalikul Jinaan ne la arkaanuhu naar fi mina saban sumtan wa juan wàcc naa bal bita wa tawbatan wa sahran wa uzla suma istiqaamatan fa nixmat xasla wa zaada cheikhna yaddaali saamina taqwal ilahi zahiran wa baatina. Gis nga juróom-ñaari ponki tasawuf la lay wax, wëlbatiku ne la nag ku ñuy wax yaddaal yi dolli na ci juróom ñetteel, te mooy ragal Yàlla zahiran wa baatina. Da ngay ragal sa borom boo wéetee ak boo wéetalikoo. Kasa li ma wax sànq ne dafa bokk ci ponki tasawuf mooy lépp luy bidaa na nga ko sori, tey noppi ci lépp loo xam ne amalu la njariñ. Mooy Yàlla nag moom doo ko jege fenn ci biir ak ci biti. Kon doy na sëkk ci defar nit. Moo tax ñi naan dafa sosu ginnaaw yonent bi dañoo xamul rek, waaye mbooleem ponk yi ma wax, lu ko dalee ci tuub, lu ko dalee ci beru di jaamu Yàlla, noppi ci loo xam ne amul njariñ, roy yonent bi ci biir ak ci biti, nga xam ne jikko yaag mbaax ga nekkoon ci biir, pas-pas ga nekkoon ci biir, dañ ciy roy yonent bi te di ko doxee. Loolu moom ni ci njoñ tasawuf mel doo ko fekk fenn. Te loolu yëpp li ko waral mooy bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel ëllëg, xam ne tey tey jii fa muy mujj mooy jeex tàkk rek. Su ko defee nag bu ëllëg dikkee, la nga waajalee woon képp moo lay woddu, la nga waajalee woon képp moo lay teral. Te Sëñ Tuubaa def na ci jàngale boo xam ne ku koy bàyyi xel, yaakaar naa ne sa diggante ak sa borom ngay jiital ci lépp. Dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne fa kullu ma faaraxtahu talxaa badal minu siwaa xaalixika mulil amal. Sëñ Tuubaa nee na koo tàqarlikool rek fam la féete woon keneen mën na la faa féete, siwaa xaalixika mulil amal, ba mu des Yàlla sa borom bi nga xam ne moo la bind. Gis nga bind gi ñu suñ borom bind, amul kenn ku mën a wuutu Yàlla ca loola. Waaw, bu la Yàlla bindutoon ku la mën a bind. Ngelaw lii tey moo la koy jox, suufam si ci ngay dox, cër yi nga yor, léeg-léeg nga gis koo xam ne day jàmbate jàmbat kéemaan la, am na wér gu ko suñ borom roof goo xam ne wax dëgg Yàlla sant rek ca waroon na tege. Moo tax liñ suñ borom defal bu ko nit ki bàyyi xel ci sant ko rek ca la jëm. Te tasawuf dafa bokk ci ni muy yare, mooy dalay delloo ci Yàlla, nga xam ne sa borom ngay jiital ci lépp, doo ko bokkaale ci sa wax, doo ko bokkaale ci sa jëf. Te yooyee nag bu fekkee amul rek, dana am leneen loo xam ne mooy bëgg a ñëw taxaw foofa, mel ni mooy représenté Yàlla ci wàllu woowu sa digganteeg moom. Tasawuf nag dàqal la yooyu yëpp, xamal la ne la ku dul Yàlla yoyowul jaamu, ku dul Yàlla yoyowul nga jël sa dund gi jébbal ko ko. Su ko defee nag fa nga koy jaaree mooy ci koo xam ne xam na yoon wi, moo lay wommat di la wommat ba ne la suñ borom a ngi nii, lii moo yey ci moom. Moo tax sëriñ bi mat sëriñ looloy liggéeyam, te tasawuf it looloy njariñam. Moo tax aju ci ab tariixa te gëstuwoo tasawuf da la muy jur mooy aju goo xam ne mën naa bañ a wér. Su boobaa nag bu caaxaan jotee mën ngaa caaxaan, bu mooy Yàlla jotee mën ngaa mooy. Waaye buñ la yaroon dëgg-dëgg ba nga xam la mooy tasawuf, xam ne ci ngay dox, nga xam ne teeruwaay wa warta doon dara lu dul ngërëmal sa borom. Su boobaa nag wax dëgg Yàlla dana am doxin woo xam ne moom nga war a doxee. Moo tax damay soññ sama bopp bu baax ak bépp mbokk taalibe, téere boobu nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan mat naa gëstu lool, ndax lam fa wax ci tasawuf yëpp du xaj ci benn benn jotaay. Liñ koy tëjee mooy li Sëñ Tuubaa wax ne ab suuf yi noonu la war a mel. Loolu wax na ko ci Masaalik: wal xaasilu suuf yu alimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Waaw, nee na dëggi dëggi njoñ tasawuf dañuy am xam-xam wëlbatiku di ko jëfee nag, dëgg dëgg jëfee. Nekkul ne da nga naan xam naa Yàlla, lu ma neex def, lu ma neex wax, déedéet.
Da nga naan sa xam-xam boobu leen nag da nga koy jëfee dëgg dëgg jëfee, te doo ci jàngal dara, mooy doo ci xajal bakkan. Ndax léeg-léeg nit mën naa sàkku xam-xam ba am xam-xam ba wëlbati ko ne ko fa ñukk di topp bakkanam, wala loo xam ne xéewalu àdduna la koy jural wala yu mel noonu, fekk ne amul solo nag. Tasawuf bu nekkee ci yow nga di ko dund, mbooleem li nga xam ci ponki diina, mbooleem li nga xam ci lu baax, da ngay fexe ba di ko jëfee ci say cër, moo lay fàggul ngërëmal Yàlla. Moo tax sëñ bi ne kon tasawuf, nitu tasawuf dëgg-dëgg, lim xam daf koy jëfee te du ci rax daray bakkanam. Mu teg ci ne munqati an li rabbihi min al bashar, ki nga xam ne njoñ tasawuf la bokk di ko dund, dafay daggoog mbindeef yépp dellu ci boromam. Kenn du ko saf ku dul Yàlla, sàkkuwul ngërëmal kenn ku dul boromam. Ndax nit ñi boo leen di geestu rek, boo xefee ñu dox sa diggante ak sa borom. Moo tax sëñ bi ne la dañuy am xam-xam di jëfee seen xam-xam, waaye nag akasa benn mbindeef du dox seen diggante ak seen borom. Yàlla la ñuy jiital ci lépp, ci biir ak ci biti. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi tënkal nañu fa ab suufi dëgg-dëgg nan la war a mel. Lam ca wax mooy: wal xaasilu suufiyu alimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalba min al afkaari. Sëñ Tuubaa nee na ki nga xam ne ab suufi la, dafay nekk borom xam-xam, te itam lim xam dara du dox digganteem ak mu jëfee ko, du doon bakkanam, du doon seytaane, du doon bànneex, du doon àdduna. Lim xam moom daf koy jëfee, te jëfee gi it du ci jengal dara. Nam leeree ca moom, mu leer ko ne bu ko defee nii Yàlla gërëm ko ci biir ci biti, noonu képp la koy jëfee. Mumtali al qalba min al afkaari, muy feesal xolam ci ay xalaat, moo di def méditation. Xalaat gi muy xalaat nag moo koy jural loolu ñuy wax maarifa, mu xam Yàlla bu wér a wér, mën koo ràññee ba du gis kàttanu kenn, du gis pexe kenn ndare boromam. Su boobaa nag boromam laan jàkk ci lépp. La sëñ Mbay Jaxate ni ku gis boromam dootu gis boppam, te dootu gis moromam it, te dootu gis dara ko wax waxi dara. Moo tax ba Yàlla ku ko am yaru te kenn du ko am, te amulub sëriñ ndaxam ku xam du weddi jile wax kasa. Nga xam ne Yàlla kenn du ko am te amub sëriñ. Sëriñ bay xam Yàlla bu wér, àgg ci Yàlla bu wér, nga topp ko mu def ko ci yow. Su boobaa nag yaru képp ngay mën a def, te yar googu leen nag mooy yar gi nga xam ne moom la suñu borom gërëm ci doomu aadama. Na inna hudallaahi huwal huda, njub ak Yàlla gi nga xam ne kum rot ci yow rek mënatoo mooy Yàlla ci biir ak ci biti, te ca la Yàlla joggi ba gis ne kat kii moom nam war a mel mel na ko. Loolu la koy may doomu aadama mooy mu dox ci tasawuf te sellal ko, tey bàyyi xel digganteem ak boromam. Njoñ tasawuf nii lañ dundee, nii lañ doxalee seen diggante ak seen borom. Ñu ngi tënk foofu kàddu gi di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.